Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, tabarakallah, groupe Seyda Fatima Lo soppe yi, nuy nañ leen, ziyaar leen, jaajëfal leen bu baax a baax, di jiital ci jox kenn ku nekk ci yéen seen wàccuwaay, suñu yaay, suñu xarit, suñu goro, soxna Mame Bousso. Ndeysaan, di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, kenn ku nekk jox nañ la suñ loxoy xol yi nga xam ne yéene nañ la ñu laalante ko, te kenn ku nekk a ngi saafonteeg sa moroom. Ndeysaan, ñoo ngi koy yëg ci suñu xol, di wax ne kenn ku nekk daal li nga ñaan yal nañu ko Yàlla boole te yàggal ñu suñu jataay bi ak groupe bi yépp, yal nañ ko bokk tooge ci jataay yaay Xadija, yaay Aïcha. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yàlla nañu bokk ci ñi nga xam ne bu ñu jàkkaarloog Yàlla suñu borom subhanahu wa taala duñu sëgg, bu ñu jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoo di xeetam duñu sëgg. Waaye nag nekk tamit ñi nga xam ne danañ jariñ ci àdduna, ndeysaan, jaaraat ci yoon yi ak route yi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi dem te duutoo di wàññeeku, tànk bu dem moroom jaa koy fekki waaye duutu retour. Kon yal nañu Yàlla may xel mu dal, may ñu xol bu féex te laab, set te sell, ni yéene ju rafet, te kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokk jullit. Loolu la ñuy ñaan ci ëtt bii. Di wax ne xam naa suñu yaay du tax ñu xaw a am tuuti lu ñuy rus ci li ñuy wax, déedéet. Groupe bi bindoowul noonu. Suñu yaay daf ñuy déglu, yaay Mame Bousso mi nga xam ne moom nga fi ñëpp gis daf ñuy déglu. Tey Seyda day dugg nag tuuti ci li nga xam ne ñun dañ koy dund ak suñu borom kër, muy li ñuy wax sieste après añ. Incha Allah, nan ngay def ba am ko, lan moo koy maye? Ndax góor ñëpp suñu xëyee dañuy dem. Kon naka nga mën a convoquer sa borom kër ba indi ko ci heure bu mu daawul ñëw? Te sieste après añ la, lu ne mën faa xew, day seralu guddi di ko yombal, ndax la nga def ci bëccëg ba moo ñor xomm, loolaa tax. Mooy mbokk yi, jigéen ñi, macha Allah, ñu ngi leen di wax ne nit ki bu bëggee bëgg dafa doon lu foor. Si ngeen jonge dëgg balaa génn, jonge fa muy balle balle di wal, mooy fa ñu la bëgg ak fa nga ko bëggee yow. Gis nga ñaar ñu bëggante, seenu jonge day feeñ, te kenn ku nekk doo ko dàq sa moroom. Ki nga ñu bàyyi la rek nga wut ku nga bëgg nga sëy ak moom, ngeen xam ne bëggee la neex, du caaxaan de, du fowkaay. Ndax gis nga ki nga bëgg soo ko tiimee, li nekk ci yow lépp nga koy yéene, mboolem li nekk ci sa xol, nekk ci sa yaram wii, wallahi yéene nga ko lépp, fu mu teg loxoom xeeb nga ko. Loolu bëgg a koy maye. Te gis nga loolu bu amee, da ngay daal di am place bu yaatu bu jigéen ñi wër ba sonn. Te kenn ku nekk ci ñun boo ko amee na nga ko xam, seet ko ci kàddu yi ba xam da nga ko ci gisam déet, ndax loola daa am lu mu koy maye. Mooy jigéen ji nga xamante ne bii jëkkëram da koo bëgg ba nopp ko, loola moo koy liggéeyal boppam, du lu ndey di joxe mbaa du kenn. Gis ngeen leçon yi, da ngay déglu de dem jëfe ji, waaye déglu sànni ci beneen nopp bi, wala déglu di sikki sàkk, wala déglu naan kii ku ko defal mu delloo la nangam. Déedéet, nit day essayer. Gis nga examen boo nekkee ci classe CM2 da ngay dégg ñu naan am nañ essai, tey am nañ devoir. Gis nga yooyu ñu koy defloo mooy indi nag diplôme bi. Moo tax sa borom kër boo ci defee benn yoon bul découragé. Jigéen ju découragé baaxul, day yàq néegu sëy, day yàq xol, dalay yàq yow, te day indi jikko yi ñaaw. Ndax loo tibb ci lu bon yéene ko ko danga koy xeeb, ndax sa xol a jeex. Xol bu jeex musiba la, dalay yóbbe foo foogul woon, def loolu loo bëggut a def, te boo ko paasee rëccu wër la. Keppaaru rëcc bu ca as gor toogee dara di satu fa. Yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, bu kenn découragé, waaye gis nga bëgg boo ko defee point yi jonge yi day feeñ, nga koy joxantee ku ko bëgg. Xëyal rek mbokk, macha Allah, tabaarakallah. Fajaa jot sa borom kër ne ñokket nga yee ko, yaa ko yee de. Yeete fajar dafa am lu bari lu muy def. Ci la suñ borom subhanahu wa taala yenn heure yi di séddale li nga xam ne jaam ñu baax ñi jóg ngir fas yéene julli waxtoom bi, mu leen koy séddale. Waa ka ca boore ñaar nag, capturé bu borom bi Capturé bu borom këram. Kooku bis bi ku ko ci laal yàqu. Boo ko préparé dara xamal ne ci sa kaw la jëm. Lu ko ko may mooy ñaari mbir la yor te yépp mën koo sàmm. Kon nañ koy njëkkante. Jigéen day mujjee nelaw di njëkk a yeewoo. Lu tax? Mooy moom la war a xew, moo ko war a xewal moom. Kay nekk ca lal ba moom lañ koy xewal. Ka ñuy xewal nag ak ka war a xewal ba pare moom, ka war a xewal bu mujjee yeewu, ka ñuy xewal fu muy jaar fenn. Borom kër noonu la mel ci këram. Mbokk soxna, da ngay teel a yeewu, dugg ci sa douche bi yaa ko moom, waaye bagage yi douche yépp cay nekk ba dara du la bett. Madaar ba sax ak eau de javel ba ña nga fa di la gunge, ñooy sa sponsorisé. Nga dugg ci biir doon jigéen ju set avant muy tëdd. Waxuma ko bàyyi salle de bain ba boo duggee ci néegam mu yàqu. Am na dañ leen di bàyyi xel lool. Nga boyal sab ànd jël sa cuuraay di ca xëpp rek, xet ga du génn mukk, ndax la war a jiitu moo jiituwul. Te lépp nag, lépp àdduna lu war a jiitu te jiituwul a da cay feeñ. Kon boo parfum mooy yàq, gën nga koo yàq, yaa ngay rey xet ga, demul fenn, da koy yokk ak sëcc akum naqari. Te ki nga yor di ko séentu dafa yor bakkan, yor bët, yor gémmiñ, yor yaram. Ñeent yépp nga war koo dawal, benn bu ne nga jox ko àqam. Yow soxna si, xet gi bu fekkente ne moom lay njëkk a sentir, ndax nooy yi moom la nit di def, nooy gi bu taxawoon nit ñi faatu. Nooy yi googi mooy set gi mu war a fekk ci biir néeg beeg salle de bain bi. Bu wàccee da ko xet sonal. Te ndeysaan buy wax ba nga may ko ndox mu ree daanu ci sa kaw, xet gi gilli ci sa yaram wi du teggi boppam, moo ko sañ. Puusil bu baax, fas ko yéene uuf te naan ko mas sa coono sama sëriñ bi, ay ku baax ki. Yow lépp loo jële ca bitti rek muy lu naqari jox ma, ndax attan naa ko, yaa ma may fi ma tëdd, may ma li ma lekk ba suur, teg ma ci néeg bu neex, dalal sama xel, jox ma argent de poche bu riche. Te loolu yëpp ba nga demee ba léegi maa ngi koy waaj di la waajal. Nelaw naa ba màndi, sama yaram fu ma ci mën a nooyal rek def naa ko. Lu ci neex rek xamal ne yow la, lu ci naqari danga ma koy jéggal, te su ma ko xamee duutu am. Mas sa coono mbaa kenn sonal la. Ndeysaan ak a néew ci déeg yi, kanam yi yéeg rek ngay gis de, kaddu yi diis, wax ju gàtt, ñàkk maye ndox sa am na fi. Kooku boo ko bëggee xëcc di ko sieste si loo ci yenn heure sieste daa cher de. Jigéen juñ koy defal ku ne ngan na nga, ndax heure bi muy xew la bàyyi liggéeyam ñëw ci, wala mu ñëw weekend nga di ko ko wax fa muy liggéeyee. Bu ñëwee weekend, ñaari weekend yëpp benn du ci génn. Bu ko yaay ji woo sax mu ne ko yaay boo demee ne ko maa ngi ñëw, daa am lu ma jàpp, fekk jàppul dara, soxnaam la jàpp. Loolu dafa neex, te loolu kuy liggéeyee ko am. Mbokk yi, kon bakkan bi moom lay njëkk a sentir mooy set gi ci yow. Boo setee raw nga, ndax noyyi gi bu demee day yegg ba sës, ndeysaan. Te bu yeggee ca xol, xol daal di jóg. Bu jógee xaraka yooyu muy def loo ñot di yaa koy moom. Ci borom kër bu nangu, bu la bëgg ba far nopp la, ak a neex. Gis ngeen balaa ngeen a xam mbëggeel, mbëgg bëgg rek doyul, dund ko moo daq loo gis. Bëgg naa la doyul, waaye cey boo leen bokkee di ko dund, te kenn ku nekk la ngay jëf ne ci yow, te bëgg ga nga wax nekk ci yow fees ci dell, ku ne jël sa xol yónni ko ci sa xolu moroom. Ay waay woo waxtaan man da xawma moket lañ cay lal, xawma luñ cay lal, waaye luñ ca man di lal rek ma nga nooy nepp. Kenn ku nekk du bëgg a jóg, ndeysaan. Xol yooyee duñu tàqalikoo de, bu ñuy dem dañuy ñoddante. Ak a neex, loolu mooy bëgg. Waaye auzu billah, xol yoo xam ne yàkkamti wu ñoo toog, defaruñ fu ñuy tooge, duñ yónneente. Am na ci néeg yi mbokk yi, nañ leen ko teggi te dund lu neex li. Àdduna dafa gàtt. Sa borom kër bu dëngalee sax jubalal. Yow jigéen nga, moo la jig. Te gis nga as gor balankaare mu def la dara ba pare na nga jël sa li la war teg ko ci sa kanam. Fàtte lépp li mu la def, fàtte woo ko de, danga ko bokk fee ndax jigéen nga. Wallahi jigéen ji man jigéen ñi mooy kooku, ndax loolu jafe na. Leer na li mu wax tey ci suba du noonu. Leer na ne dalaa tooñ. Leer na ne def na loo xam ne moom sax ànd na ci tiitaange, waaye day jël dooleem teg ci ak baatam. Nga jël lépp nag ramasse ko ba mu yegg, takk ko ba mu yegg, nga ne ko daxañ ci sa ron lal gi, génnee bànneex ak féey ak mbëggeel gu mat sëkk. Kooku ponka la koy def, ndax mer ba pare bëgg a manifesté wu woo lii mbëggeel ak ni mu diisee ci xol. Loolu jigéen ju Jigéen ji xolam yaatu moo koy nangu, jigéen ju mën a sëy, jigéen ju am caay-caay ak jigéen, maanaam nekk jigéen nag. Góor bala nga kaa mën a bilim bilime jaxase ko, mooy mu fekk la tooñ gu rëy wala buy retour day tiit, bu ñëwee fekk fa jàmm jum xamul fu mu yem, day fees dell néeg bi, ndax lan duutu fi xaj. Waaye góor bu la tooñee, boo ko nee mere naa la, wan ko ko, da nga koy yaatal di ko rëccanti teg ca pouvoir am day yokk. Waaye soo ko joxee li nga xam ne àq la, nga jox ko ba mat sëkk, dara du ca manqué, te naan ko mas sa coono, warke bi xajul ci néeg bi, duutu fi xaj, as gor rek la. Te nit ku nekk am xam nga li nga def. Ku mel noonu feeg mënta supporter góor guy defee noonu rek, yow boo convoqué du def. Kon xetangoo. Ñu ñëw nag ci bët. Macha Allah, bët moo ciy tege, ndax kiy noyyi lu neex ca escalier yi lay commencé, wala ca buntu kër ba di noyyi lu neex, xet ga di ko nangu, bakkan bi saraax, dara du tag. Waaye bu ñëwee nag moom bët ba ne ko jàkk, kooku xolay capturé direct, làmmiñ daan na ko xajal ma, man maay wax. Xooxoo yu tey moom sama chéri bi amul nu melul. Loolu kaddu googu jombul, kaddu jombul gémmiñu mag da cay génn. Mag moo xam ne ka mu yor du découragé te du yëg ne mag la. Nañ bàyyi man mag laa, loolu dama koy bañ de. Kenn du mag ci sa kanamu borom kër. Bu takkee ku nekk 14 ans sax, bu la neexee boo ko dugalee ci biir am 14 ans. Lu tax mooy la 14 ans war a jëf sax, bu la neexee jëf ko foofu, kenn moomu ko, yow ak moom rek la. Waaye bu ko laal mukk ci bitti di yàqu, ndax sa personnalité wàcc, ndax mag daa am lu moom ci bitti, waaye ci biir ñun ñëpp ci yam. Loo bëgg a doon doon ko. Yàlla boo miin yoon wi, sa borom kër xam yaay kan miin la, bul découragé de. Xale dañ koy bàyyee ay cours yu ndaw, mooy bitti beeg zaayir beeg yooyu. Waaye cay mag mi dugg ci biir, xam borom këram, xam fam koy jaar, miini mbeddam, wute na ak lu bari ak xale bi, ndax xale bi mi ngi làmb fan ay mbeddam, nan lay def ba xam ko. Fekk danga cee pare. Bu fekkee gëstukat nga woon ku daa seet tey jëf, bu la nee jàkk bët yi day fees dell, surtout koo xam ne sañ ta xool, dañ ko war a bàyyi xel. Nga sol na dafa am ñaw yoo xam ne day cax-caxee góor, da koy yëngal, ay genre coupe yoo xam ne loxo yi day mel ne da nga koo dagg, yenn saa yi mu mbas. Yàlla boo flèche suuf gi li jëm ci dënn bi noonu, si ceen su rafet na ca tegg mu koy séen, kooku moo ko sañ. Yooyu yére sañ nañ koo sol ci kanam borom kër, yooyu dagg, ndax lay yëre lépp moom lay yër, wërul keneen, moom rek lay wër. Loola bëtub borom kër da koy bëgg, bu génnee da koy bàyyi xel. Bu rombee jigéen sax day mën a sëgg te xam ne bu xippee yem ci soxnaam dina ko ci gis. Bu aajoo dem defaru ji sax danga koy def. Day am bis boo xam ne da ngay ñëw rek bëgg a këpp kër gi wala nga këpp keesu sëriñ bi. Ñëw lu leseer, lu sincère. Si ngeen til yi boo ci kubee benn bu yaraax su nooy, def ci si ceen su baax, sang sa yaram wi ci gawe gi ak yi nga war a àndal ak lingoom yi ba ñu wettali la ba mu saf, nga selani ko ndoxum gawe, toog ba mu fenni nga sel, doog a commencé nag parfum yi, doo xam ban lay doon, déodorant yi day bari, bu ko defee du xam ban xet nga bëgg tey, loo jege day xeeb, buñ la woo sax day mer, bu déggee yaayam naan diw sàngam muy soxnaam sax xol baa ngay mer. Góor dafa bëgg lu neex te xam ko, xam ni mu koy amee, xam la ko cay fekk, surtout nag ku moom yëfam. Nañ leen di seeti foofu, nañ leen arrière suñu xel yi ci foofu ba xam, ndax problème yi bari naag tënkoo beeg ñàkk gee nuyoo yooyu moom ñàkk xorom la, ñooñu moom bokkuñu ci ñi ñuy wax moom. Ki dem moom ba mën a tongo borom këram weer, kooku pare ne génn na ci message yi. Waaw, nit ki doo ko may loolu. Gis nga ki nga bëgg doo ko may loolu, ki nga doon wax ne bëgg naa ko, boo ko mayee loolu yaa ngi perte. Te xol nag, xol day raxasu de. Booy dof ba génn ci sa xolu borom kër, jëmm ji dong ngay sëyal, waaye xol ba pare nga ca. Ku la njëkk ca xol ba nag moo la sut ca sëriñ ba, ndax xol ak xel ñooy nit te ñoom ñaar ñooy branché. Kon bu ko perte. Man da ñëpp jël li ne ci kër gi te ma ne te ma moom xol ba ak xel ma, damay bég xam ne gañe naa, ndax loolu sans bu arrêté jëmm ji arrêté. Kon loolu mooy bët. Fexeel ba buy fees, bu la nee jàkk rek day tiit. Am na lu muy àndal na muy ab xool. Bu la sa borom kër wàccee fekk la nga pare ba taxaw, bu la nee jàkk riiral wuti ko.
Bu ko xaar de, déedéet, góor kenn du ko xaar, danga koy njëkkantu ndax moo la ëpp doole. Waaye boo bëggee am doole nag danga koy njëkkantu. Subhanallah, suñu yaay ngi ci biir waaye garaawul, li ñuy wax lépp da koy neex ndax ay doomam lañu yor te dañoo war a bégee ak ñoom. Kon nag mbokki soxna yi, xet gaa ngoog ak bët bi foofu la ñu yem ba suba incha allah ñu daal di koy yeggale. Xam nga bakkan ak bët dañoo jege sorewuñ, kon biir ndeysaan ak yaram, xam nga biir ci yaram la sax, ñoom ñaar ñoo taxoo. Kon ba suba incha allah, à suivre, bu ko kenn tardé. Yal nañu Yàlla may fanaanum jàmm. Suñu yaay nag dañ koy jégglu, waaye moom lii da koy neex de. Yaay ji ko lii neex la, bu ci kenn tiit, lu fi waaye bëgg a wax wax ko. Moom lii lay dund, dafa bëgg koy dundal ay njabootam, dafa bëgg goro bu silwisi sell, mën a bégal borom këram. Te kat suñu yaay kat nag ba mu ca tollee kenn yóbbulu ko ko woon, dama am lu ma ci xam, moo tax ñi ñemee wax ci kanamam. Ma leen di may nag audience ngeen wax lu ci waaye gis rek bëgg koo dund, point boo bëgg a laaj wala question boo bëgg a laaj ci leçon yi, ñi ngi lay jox rendez-vous nga laaj ko bala heure bee dellu si waat ñi di ko wax. Fii mooy groupe yaa Seyda Fatima Lo, ñi ko toppoon daal ñëpp a ngi fi. Xam naa lu ne nag fi lañ koy waxe, waaye kuy jàllale message yi nga koy jox ku ko soxla, koo xam ne bu ko dégloo day jëf, am nga ci yaqiin, waaye bu ko jox kuy jàllale loolu yàq la.